Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat, di leen ziar saa su nekk, di leen bégee bu baax a baax a baax. Mbokk yi, di leen wax ne yegg si leen ak jàmm fii ci Setsima TV. Saa su nekk niñ koy defee ak yéen, di leen indil information yi nga xamante ni bii moom ngeen taamu fii ci Setsima. Saa su nekk rek ñu leen di indil li nga xamante ni bii tey moom moo di ay information yu wóor te wér. Mbokk yi, di leen jaajëfalaat encore une fois. Mbokk yi, di leen ñëwaatal ci li nga xamante ne bi tey moom moo xew fi nga xamante ne moom moo di ci Ndakaaru wala ci Sénégal njaay, mooy rey yi nga xamante ne bi tey boobee ba tey ñu ngi koy dégg fii ci Sénégal. Daanaka boo xoolee semaine bu nekk da nga ciy dégg ñaar ba ñetti rey ci ay lieux yu différent. Mbokk internet yi, buñ ñëwaatee nag ci li nga xamante ni tey moom moo di ci rey yi nga xamante ni bi ñu ngi koy rey sénégalais yi, mu mel ni dëkk bu mag sécurité la, mu mel ni dëkk bi nga xamante ni bi tey ku jot dugg la, mu mel ni dëkk bi ñi ñoo àndeetul seen sago wala lan mooy xew. Bu ñu ñëwee tey ci rey yi nga xamante ni jot nañ ko am ci weer bi ñu nekk ni, benn dañu koy tàmbalee fële ca Caaroy sur Mer, maanaam postu Caaroy, kañu fa rey mu tudd Baye Cheikh. Baye Cheikh nag moom benn xaritam la doon xeexal fële ca booru géej. Jot ñoo xam nag lañ jote exactement, mu daal di koy rendi. Kon ki nga xamante ni moom moo di Baye Cheikh moom dañu ko rendi fële ca postu Caaroy. Ki ko def nag ñu ne xaritam la, ñoom ñaar ñoo doon xeex, mu daal di jël paaka daal di koy rendi ba sax deret ja daal di wutali géej. Mu mel ni moom Baye Cheikh mi ngi génnee àdduna ci loxo papam, ndax papam ci témoignage nee na moom moo ko téye ba ni muy génnee nga xamante moom moo di àdduna. Ci biir renseignement rek nee nañ ki nga xamante ni bi moom moo rendi Baye Cheikh ba mu génn àdduna, moom moomee dafa daal di daw, ay mbokkam gisuñu ko, moom sax waa population ba sax teguñu ko bët. Mbokk yi, ba tey ñu ñëw ci li nga xamante ni moom moo di rey yi nga xamante ne bi moom moo fi am. Buñ demee fële ca Géejawaay, Géejawaay nag moom tamit benn waay la ñu fa joto faat. Waaja nag moom dafa mel ni benn moom ak benn tailleur ñoo jotoon jote. Moom ci boppam xamuñu nag luñ jote, ndax jouru korité la bi ñuy jullijee ba ñëw. Ci témoignage nee nañ benn waay nee na moom dafa leen romb ñuy xuloo, mu dem ñëw fekk mu rey benn waa ji. Waaye ci biir renseignement am nañ ay renseignement ne nag ki rey ki nga xamante ne bi moom moo di waa ji, moom ki ñu rey sax moo féete woon kaw. Mu mel ni kon waa ji da ko jam ci xol, loolu la ñuy wax, mu ne da koo jam ba pare mu féete woon kaw, waaye xam naa ba deret ji génnee bëri loolu ca la waa ji daal di faatoo, moom mi nga xamante ne bi moom moo dëkk Géejawaay. Waa koñ bi tamit nee nañ ki nga xamante ne bi moom moo ko rey gisuñu ko, waaye itam am nañ ci ay renseignement ne moom waajuram bu jigéen la ñu téye fële ci police di xaar pour jot ko. Mbokk internet yi, ba tey bu ñëwee ci ñi nga ci li nga xamante ni bii tey moom mooy rey yi xew Sénégal, dañuy dem dañuy defandi fële ca Thiès. Thiès nag moom ab Jakarta man la ñu fa faat, moom itam dañu ko faatee ak léegi xaw naa yàgg, waaye démb la ñu remarqué ne dañu ko rey. Ci li papaam ba expliqué, nee na xale bi mi ngi tudd Alioune Diallo. Alioune Diallo moomee yoroon ab Jakarta, waaye tamit nag moom toog na benn moment gisu ko, remarqué ko ba mu koy laaj yaayam naan kan ndax gëj ngaa gis Aliou, mu ne ko waaw, gëj naa ko gis. Ndeke Aliou moomee génn na fi nga xamante ne moom moo di Ndakaaru ba dem yoonam. Loolu nag yëpp ci Jakarta bi li papaam expliqué. Papa ji nee na benn xaritam moom moo ko jox Jakarta, waaye nag moom moomee nga xamante ne bi moom moo di Alioune, ñu ngi remarqué nañu nga ko rendee moom itam fële ca boori Gambie, waaye nag moom Thiès la dëkkoon, yoroon fa li nga xamante ne bi moom moo di Jakarta. Mbokk internet yi, kon ñu leen ko waxee rek, seen mbégte di suñu bànneex, ba tax na ni ngeen ko bëggee rek lañ koy defee ak yéen. Dañuy demandi fële ca Diourbel. Diourbel nag moom ab mécanicien moom itam la ñu fa faat. Mécanicien bi ña ngi ko faatee ca booru garage am, dañoo yeewu ñëw fekk gis ko mu daal di faatu. Waaye nag ci biir renseignement am nañ ci ay renseignement ne moom ku baax la woon, moom ku tawe la woon, waaye tamit nag mësta am benn problème ak li nga xamante ni bii moom mooy ñi fi nekk. Mbokk internet, ñuy laaj ndax dëkk bi manque sécurité la wala ñi ñoo àndaatul ak seen sago. Ba tey dañuy ñëw ci ray yi nga xamante ni bi tey moom moo fi am. Ñu demaat fële nga xamante ni bi tey moom moo di Kër Mbay Fall. Kër Mbay Fall nag ku jigéen ku tudd Xadi lañu fa, Xadi Njaay lañu fa jotoon faat. Moom itam Xadi Njaay moomee Ba ñu ko fàttee, bu ñu demee ci ay mbokkam, moom tamit nee nañ ki ko rey xamuñu fu mu jógee, xamuñu kan la, dañu ko doon wër fekk moom mee nga xamante ni bi moom moo di Khady Ndiaye faatu na. Moom itam ñu joxe ay renseignement ne Khady Ndiaye moomee nekkoon na nit ki nga xamante ni bi nit ku baax la, waaye itam nag xale la, demagul fenn, noonu la ñu ko fàttee. Ñuy ñaanaat nguur gu bees gi ñu xoolaat sécurité bi ci Sénégal, ñu xool ñuy dugg ak ñiy génn, ndax rey bi bëri na lool. Mbokk internet yi, ba tey dañuy dem Pikine. Pikine nag bu ñu fa demee, ki nga xamante ne moom moo ngi tudd Ahmed Diop. Ahmed Diop moom itam dafa amoon problème ak policiers yi, ñu ne policiers yi ñoom ñoo ko dóor ba mu faatu. Lan la def? Xamuñu lan la def, ndax ci biir explication ay parents ne policiers yi daan nañ fa ñëw doon ko xool si moom nu mu def, ndax saa su nekk rek policiers yi dañ daan ñëw ba ñu daan fa dem jot a am ay jàppante, waaye cette fois-ci bi ñu ñëwee dañoo am ay jàppante, ñu jël ko daal di koy yóbbu, daal di koy dóor ba mu daal di faatu. Mbokki internet yi, ba tey dañuy ñëwaat ci li nga xamante ni bi tey moom mooy rey yi. Samba Diouf moom itam, Samba Diouf nag moo rey ki nga xamante ne bi moom moo di El Hadj. Naka la ñu jote mooy ki nga xamante ne bi moom moo di Samba Diouf, El Hadj moo takk ex jabaram, ñoom ñaar noonu ñu commencé am ay problème yu sew ba li nga xamante ni bi tey moom moo di ak faat daal di si juddu. Mbokki internet yi, mu mel ni nu ñu ko waxee rek, rey yi nga xamante ni bi moo nekk Sénégal bëri loolu. Mu mel ni war nañ cee jël li nga xamante ni bi moom moo di sécurité bu mata mata mat. Ñu dem fële ca diwaanu Ndar. Ndar nag, ki nga xamante ne bi moom moo di Ummi la ñu fa daal di faat. Ummi moomee dañu ko fekk ci li nga xamante ni bi moom moo di watu rivière bi, mu tëdd foofu. Ba ñu ko xoolee, mu mel ni dañu ko rendi, moom itam daal di koy yóbbu sànni ko foofee ci watu rivière bi. Boobee ba tey ay mbokkam amuñu woon ay renseignement ne ki nga xamante ni bi moom moo di Ummi dañu ko faatoon. Ci biir loolu ci lañ dégg li nga xamante ni bi tey moom moo di ay renseignement ne am na xale bu jigéen bu ñu gis foofee ca watu rivière ba. Ba ñu fa demee fekk mu nekk moom nga xamante ne moom moo di Ummi. Gannaaw ba ko seen waa kër wëree ak diir mënuñu koo gis, bañ sax defoon nañ sax ay avis de recherche, ñu war ko fu nekk, ndekete Ummi moomee dañu ko mujjee faat moom itam fële ca Ndar. Mbokki internet yi, ba tey bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni bi tey moom moo di rey yi nga xamante ni jot naa am fii ci réew mi, mu mel ni niñ ko waxee rek dafay gën a yokku fii ci Sénégal. Bu ñu demee fi nga xamante ni bi moom moo di duwaanu Fatick tamit, moom am na benn ndaw boo xamante ni bi mi ngi wuyoo ci turu Malick. Malick moomee tamit da doon xeex ak ki nga xamante ni bi moom moo di xaritam, mu daal di koy jam. Mbokki internet yi, mu mel ni jam yi dafa gëy di wëy, rey yi dafa gën di wëy fii ci Sénégal. Mbokki internet yi, saa su nekk rek seen mbégte di suñu bànneex. Bu ñu demee fële nga xamante ni bii tey moom moo di sa géejawaay, ka ñu fay fekk mooy benn ndaw boo xamante ni moom reyuñu ko, waaye dafa xaru ci koor gi. Bu ñu ne heure ndogu mi ngi waaj a jot, mu daal di pendre boppam. Mbokk internet yi, may laaj lan moo waral dee gi ak rey gi bari loolu.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.